Asalaamaaleykum mbokk yeeg xarit yi safoo si 313 digital, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax, di leen wax ne leen dal leen ak jàmm. Dañuy daal di doori mbir mi li ak Mamadou Lamine Diallo, nekk député et aussi nekk candidat à la prochaine élection présidentielle ci réewum Sénégal. Moom nag Mamadou Lamine Diallo dafa demoon foofu na ngir seeti ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko, waaye nag la mu daal di gis rek mooy que dañ ko daal di bañal permission ngir mu daal di gisante ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko foofu noonu ca Cap Manuel. Ba tax na rek Mamadou Lamine Diallo di daal di méttitlu li nga xam ne rek daal dinañ ko koy def, moom en tant que député, aussi en tant que candidat ci élection présidentielle yi ñu dëdmal. Ñu daal di lànk bañ rek ne ko doo mën a gis ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko. Ba tax na sax mi ngi xamle que ne kat et pourtant joxoon nañ ko autorisation ngir mu demoon seeti ji Birame Souleye Diop ak ki nga xam ne moom mooy le maire Djamil Sané. Kon ana lan moo waral ndiki tey rek ñu daal di koy war a mën a gàntal ngir mu gis ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko? Ba ci ay propos, ay kàddu yi nga xam ne moom Mamadou Lamine Diallo daal dina koy yëkkati, waaye tamit di daal di samp ay laaj rek, di daal di wax que ne lan moo waral wala lan mooy justifier interdiction, lan mooy justifier bañ bi nga xam ne rek bañal nañ ko ngir mu daal di waxtaan ak leader de l'opposition, waaye tamit Ousmane Sonko, moom mi nga xam ne aussi jamono ji mi ngi foofu noonu ca Cap Manuel. Moom nag Mamadou Lamine dafa daal di yëkkati kàddoom directement, daal di koy jëmale ci président Macky Sall ak allié di Amadou Ba. Moom nag la mu daal di xam ne rek mooy que Benn Bokk Yaakaar moo daal di bañ permis de visite pour ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko. Maanaam la mu bëgg a xam ne rek mooy que waa Benn Bokk Yaakaar ñoo daal di bañ gisante moom ak ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko. Et pourtant mi ngi xam ne que ni les juges d'instruction ñoom autorisé woon nañ ko ngir mu daal di seeti ji Birame Souleye Diop, président du groupe parlementaire Yewwi Askan Wi, ak maire Djamil Sané, nekk maire bu Parcelles Assainies. Waaye nag ana lan moo waral rek ñoom ñu daal di koy bañal li ni mel tey? Waaye nag mu rek ab laaj boo xam ne samp na ko ne ana lan la président Macky Sall ak Amadou Ba di ragal? Loolu nag mu nekk ab laaj boo xam ne rek moom Mamadou Lamine Diallo daal dina koy samp, ndax gis na ne que ne kat ñoom ñi ñoo waral moom mënta gis ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko, te pourtant pare woon na pour daal di gisante ak moom. Bu ñu jógee foofu, dañuy daal dem ci le 12 décembre, procès bi nga xam ne tribunal hors classe de Dakar ci la daal di teg waaye itam fixé boobu li date. Ngouda Mboup nag daal dina ci ñëw, daal di ci àddu. Moom nag la mu xamle rek mooy que le 12 boobu li dina nekk ab jour boo xam ne jour mbégte lay daal di doon, waaye itam jour gloire lay daal di doon ci ñi nga xam ñoom ñoo ànd ak Ousmane Sonko ak Ousmane Sonko en personne, ndax jour boobu li dinañ daal di wax li nga xam ne moom mooy wàllum droit, maanaam dinañ teg article yeeg texte yi ci table bi, daal di koy appliquer pour Ousmane Sonko mën a daal di retrouver waat li nga xam ne moom mooy ay droit civique am. Ba tax na moom nag Mouhamadou Ngouda Mboup moo daal di déclaré li ni mel. Ba tax na rek daal di teg ay article, teg article 307 du code de procédure pénale. La mu daal di xamle rek mooy que jugement par contumace bi daal dinay anéantir ci mbirum Ousmane Sonko, et aussi article L29 du code électoral mënatut a s'appliquer, mënatut a tegu ci ndodd ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko, ndax jugement par contumace boobu daal dinay anéanti ginnaaw ba ñu tegee loxo ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko ci wàllum vol de téléphone bi nga xam ne procureur bi dafa daal di xamle que ne kat ab élément déclencheur kese la woon, waaye amoon na yeneen chef d'accusation yoo xam ne teg nañ ko ci ndodd Ousmane Sonko. Moom nag professeur Ngouda Mboup li daal di xamle, maanaam Ousmane Sonko ginnaaw bañ ko jàppee rek, article 29 tegootul ci kawam, waaye tamit 307 du code électoral tamit tegootul ci kawam, daal dinay anéanti boobi li jugement par contumace bi nga xam ne defoon nañ ko leader de l'opposition di Ousmane Sonko. Ba tax na rek ba léegi professeur Ngouda Mboup moom mooy daal di àddu, waaye di xamle que ne kat fépp foo xam ne rek wax nañ fa li nga xam moom mooy wàllum droit, Ousmane Sonko dina fa am ndam te dina gagné seen kaw, te Ousmane Sonko dina doon candidat te dina participer ci élection 25 février 2024. Ba tax na ndiki tantôt maa ngi doon ko wax ci wàllum 12 décembre bi nga xam te lañu war a fixé Ousmane Sonko.
Mbiram, ndax Cour suprême dafa daal di casser décision juge Sabassy Faye, daal di jëlaat boobu le dossier jox ko, jébbal ko waa tribunal hors classe de Dakar. Ba tax ñoom ñoo war a addu jëm ci mbirum Ousmane Sonko boobule, ndax dañuy dëggal radiation ci liste électorale wala ndax dañ koy daal di dugalaat ci liste yi ngir mu mën a dem ca jongante yi 2024. Luñ ca mën a am daal mooy que ndiki le 12 day daal di leer. Waaye professeur Ngouda Mboup moom ma ngay rassuré, waaye tamit ma ngay dalal xelu ñi nga xam ñoo ànd ak Ousmane Sonko, ne leen kat fépp foo xam ne wàllum droit lañ fa daal di wax rek, Ousmane Sonko dina am ndam, te jour le 12 boobule ndam la ci Ousmane Sonko. Loolu nag la daal di xamle moom professeur Ngouda Mboup. Bu ñu jógee foofu, dañuy daal di dem ca rappeur Kilifeu. Moom nag daal dinañ koy dugalaat ci beneen mbirum escroquerie. Moom nag le rappeur moom i gis nañ ne boobu li mbir ba nga xam ne loxo wala takk na ca, moom nag gis nañ ne daal dañ koy jugé boobu le mbir ndiki 6 décembre 2023 foofu noonu ca tribunal correctionnel de grande instance de Dakar. Boobu le dossier nag, buñ sukkandikoo ci xibaar yi nga xam ne Dakar Actu moo ñu ko daal di xamal que ne ci mbirum marché de vente de fer la, maanaam jaayum fer daal la. Boobu li mbir dafa daal di avorté. Ba tax na ki nga xam ne moom mooy F Dieng, moom nag dafa daal di bëggoon rek récupérer, jot ci benn marché de fer. Ci la daal di dem seeti ji ki nga xam ne moom mooy Kilifa ngir wuti ji ab koppar gu takku gi nga xam ne dina ko mën a teg boobu li marché. Ba tax na rappeur bi nag daal di jouer ci ab rôle, daal di koy boole ak kenn koo xam ni mi ngi wees turu Tessila. Ba tax na Tessila moom i daal di yëkkati koppar gu tollu 12 millions de francs CFA, daal di koy jox F Dieng moom i ngir mu mën a participer ci boobu li business, waaye tamit ca boobu li marché. Gis nañu aussi ki nga xam ne moom mooy F Dieng daal dinay waxtaan ak ki nga xam ne mooy Tessila, daal di koy assurer ci boobu li mbir. Waaye gis nañu nag business boobu li nañ ko doon waxee ak na mu amee dara bokku ca. Moom F Dieng moom i lañ ko daal di accusé d'escroquerie, ndax delloowul xaalis ba nga xam ne rek jëloon na ko ci Tessila, maanaam 12 millions de francs CFA yooyu lee. Waaye tamit Kilifa nekk témoin ci mbir mi leen, ndax moom moo boole Tessila ki nga xam ne moom mooy F Dieng. Ba tax na Kilifa moom mi lii daal dinay ñëw indi li nga xam mooy témoignage am, daal di xamle que ne kat moom moo boole ñoom ñaar ñooñu lee. Waaye nag nee na mësul woon a xam que ne F Dieng moom mi dafay daal di yëngu ci wàllum jaayum fer, mais nag xamoon na ne que ne kat ci wàllum business lay daal di dox. Ba tax na moom F Dieng moom mi lee daf koo daal di woowoon ngir daal di wax ak moom ca boobilee projet. Moom nag xelam daal di dem ci xaritam bi li di T Silla, parce que moom Kilifa moom mi lee nee na yoru woon somme bi nga xam ne F Dieng moom la ko doon laaj. Ba tax na moo tax mu daal di leen boole ñoom ñaar. Moom nag F Dieng daal di koy jox benn bon de commande boo xam ne rek dafay daal di firndeel que ne kat boobulee marché daal dinay exister. Ba tax na T Silla ci la ko daal di jox lu toll ci 12 millions de francs CFA. Ba tax na moom nag rappeur ba léegi rek mooy daal di xam ne li mel que ne yëkkati woon na solo toll ci 1 million, daal di koy dugal ca boobile projet, parce que jàpp ne nekk ne kat ab mbir mu baax la, ab mbir mu wóor la, moo waral mu daal ci def kopparam. Ba tax na moom Tessila moom i daal dinay xamle que ne kat boobile projet naka te mësul exister, naka te mbirum truand moo nekkoon ci biir projet. Ba tax na parquet bi nag daal di jëlaat yooyu les accusations, waaye tamit daal di wane fausse qualité ak ñàkk wax dëgg yi nga xam ne am na ca boobile mbir ak yeneen i plainte yoo xam ne rek nekk na ko ci contre F Dieng. Parquet bi nag daal di sàkku ñu daal di tëj F Dieng moom il est 2 ans de prison ferme. Ba tax na défense, maanaam ñi nga xam ne ñoom ñoo doon layal F Dieng moom il daal di nier, dàq accusation d'escroquerie yi nga xam ne teg nañ ko ci ndoddu client di xamle que ne kat business bi amoon na, waaye nag marché bi moom moo daal di jàllul woon. Et aussi tamit di daal di samp ab laaj ne à part 15 millions yi nga xam ne F Dieng laaj na ko Tessila, ana nañ leen wax ban njuuj njaaj rek la ñu daal di def ci boobile mbir. Mu nekk nag ab laaj boo xam ne rek gis nañ ne les avocats de F Dieng ñoom ñoo daal di samp boobile laaj. Waaye gis nañ ne après délibération bi, tribunal dafa daal di xamle que ne kat F Dieng moom li coupable na ci lépp loo xam lañ moom lañ koy daal di toppee, rawatina délit d'escroquerie, daal di koy condamné ci lu toll ci 3 mois d'emprisonnement ferme, maanaam 3 mois yoo xam daf koy daal di tëj, waaye tamit daal di fay koppar gu toll ci 13 millions de francs CFA pour tout charge et préjudice confondu, maanaam ci lépp loo xam ne rek mën naa ne def na ko Tessila moom li ni mel nag lañ ci daal di Tudd ki nga xam moom mooy kilifa, ndax moom moo boole ñaar ñooñu lee. Ba tax na fi la ñuy daal di wàcce bi suñu ay kàddu, di leen jaajëfal bu baax a baax, di leen jox dig daje niki ci kanam tuuti ak yeneen i information. Waaye nag bu leen fàtte chaque fois di abonné sur 313 digital.